Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaalu wa azza kamaalu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yende loolu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen dars fajar yi ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen ci waxu boroom xam-xam bu màgg bi muy soññ nit ñi ci jëf ju baax. Mu ne lil amalu saalix baraka yanaaluha saaxibuhu, ne jëf ju baax day boroom mi nga xam ne moo ko jëf dana ci amee barke. Wa in lam yajidil insaan barakatu amali, même jëf ji bu fekkente ne yow doomu aadama bi nga xam ne yaa ko def amoo barke bi, jëf ju baax jooju yow boroomam dina feeñ ci moom. Wallahi, loolu ñu naan jëf du réer boroomam. Képp ku jëf-jëf ju baax foo mën a nekk, góor, jigéen, mag, ndaw, mu ne yanaaluha saahibuhu, yow mi jëf-jëf ji dinga ko gis, dina la jëriñ. Même jëf ji bu amul barke, yow dina la jëriñ. Ndax lan? Ndax jëf ju baax moo dul réer boroomam. Loolu ñu naan ñaq du réer boroomam, jëf ju baax tamit du réer boroomam. Wa in lam yajidil insaan barakatu amali, même bu fekkee barke jëf ja yow doo ko am, waaye nag jëf ju baax ci moom dinga ko am. Lu tax? Ndax yow mi nga xam ne yow yaa ko jëf, dina delsiwaat ci sa bopp, wala mu delsiwaat ci sa alal, wala mu delsiwaat ci sa njaboot. Loolu tax kenn ku nekk buy jëf na sell yéeneem. Mu ne iza lam yajidil insaan barakatu amalihi saalix fi nafsihi wa maalihi wa ahlihi fal yuraaji niyatahu. Su fekkente ne yow mi jëf-jëf ji, barke jëf ji dellu si waatul ci yow rekk, xoolaatal sa yéene bi ngay jëf-jëf ji, lan moo nekkoon sa yéene ba dellusiwaatul ci yow, dellusiwaatul ci sa alal, dellusiwaatul ci sa njaboot. Kon sa yéene bi nga xam ne moom nga yéene woon ci jëf ja, yéene jee baaxut. Ndax lii dëgg mooy képp ku jëf-jëf yéeneem sell, ne bi muy jëf jëf ji lu baax dong moo ko ci yitteel, moom la ci bëgg am, wallahi allazi laa ilaha illa huwa, jëf jooju du réer, foog barke bi delsi ci yow. Bu ñëwul ci yow dina ñëw ci sa alal, bu ñëwul ci sa alal dina ñëw ci sa njaboot. Looloo tax boroom xam-xam bi ne fal yuraaja niyatahu, kon xoolaatal sa yéene, ndax innamal a'mal binniyaat, li nga yéene dong ca jëf ji loola la Yàlla di fay. Looloo tax kenn ku nekk ci ñun booy jëf-jëf, fexeel nga am ci yéene bu baax, fexeel nga am ci yéene bu baax, ndax kat yéene bu baax mooy tax barke ju baax dellusiwaat ci yow, dellusi ci yow, wala mu del ci sa alal, wala mu del ci sa njaboot, wala mu del ci sa environnement bi nga xam ne moo la wër, ndax yéene moom la Yàlla di fay. Yonent bi nee na wa innama li kulli mri'in ma nawa, kenn ku nekk la nga yéene rek moom la la Allahu subhanahu wa taala di fay ci sa yéene. Moo tax mbokk jullit yi, Yéene bi ngeen am ci jël seen alal di ko dugal ci liggéey lislaam bi, ci liggéey daara ji, ci xale yi. Ñoo ngi ñaan sunu borom jalla jalaalu wa azza kamaalu, yéene boobu yal na Yàlla fay leen ko. Ndax yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku nekk biir réew ak bitim réew, kenn ku nekk xam nañ sa yéene, kenn ku nekk xam nañ sa bëgg-bëgg, xam nañ sa mébét. Tey bu la ko Yàlla dénkoon, yow yaay defar daara ji. Moo tax li ñuy dajale pour def ko ci, kenn ku nekk yéeneem xam nañ ko, mooy lan? Taxawal lislaam, mooy sot, mooy dimbali daawa. Kon nag ñoo ngi ñaan sunu borom jalla jalaalu wa azza kamaalu, borom màgg gi, borom kun fayakun, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla taxaw leen, yal na Yàlla aar leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla barkeel am ami ak njaboot yi. Jazakumullahu xayran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.